Ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem waa plateau Ramadaniyat, di nuyu professeur di ak mboolem ñi nga xam ni ñooy say gan ak say naataango, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla motti lu ñu koor gi ak jàmm. Sëñ Babacar, des nañ tey ci seen rubrique tënk yi ci daara yi. Sëñ Babacar, toujours ci orthographe coranique, ni orthographe amee solo, dañ ci war a bàyyi xel, ndax yàq dafa dangereux lool ci njàngu alquran. Professeur Mame Ousmane Ndiaye, xam nga tëb baat, yàq baat sax, tëb baat moo ko tane. Tëb baat bi moo tane yàq baat, ndax boo yàqee baat bi def nga tasxiif, mooy déformé nga baat bi. Soo déformé baat bi rek, déformé nga maanaa bi. Loolu moo tax nag tënk daara yi ñuy mag ñi daan appesantir lool ci wàllu masque, duñu la ko may, wàllu araf duñu la ko may. De léeg-léeg ñu doog a dugal nag runge yeeg nangam nangam. Moo tax daan nañ wax naan xarra saddara, xarra saddara ñett la: idqa, waqa ak faqa. Xarra. Kon tey ñi ngi am comme mawdu, comme tey suñu sujet mooy xarra. Xarra, gis na ni mu saddaa, sëñ Babacar. Xarra saddara, xarra saddara, xarra saddara. Ñu tënkaloon la ko ci idqa, jàpp ko, idqa, waqa ak faqa. Idqa, waqa, faqa, kon ñett la. Idqa, waqa, faqa. Xarra sadara ñett la: idqa, waqa, faqa. Ñu jëkke bii, teg ci bii, teg ci bii. Idqa, id qarraba, id qarraba qurbanan. Fu mu nekk? Njoogu. Sëñ Babacar, njoogu mooy wan saarati? Très bien, Maïda. Id qarraba qurbanan, kon ma nga njoogu. Njoogu mooy Maïda. Njoogu, njoogu mooy al Maïda, saar sootul Maïda, mooy sootul Maïda. Id qarraba, kon idqa moo tax man la idqa, idqa dañoo jël, ma ngi dañoo jël trois premières lettres yi rek. Id qarraba, ñun la idqa ma nga njoogu, mu wees lan? Waqa, wa qarrabnaahu, waqa, wa qarrabnaahu najiyan ca saaru Maryam. Wa qarrabnaahu, attention, wa qarrabnaahu, wa qarrabnaahu Maryam. Maryam moom amuluñ ko surnom, Maryam la ñuy wax rek, Maryama. Wa qarrabnaahu ca najiyan. Troisième mooy fa qarrabahu, fa qarrabahu ilayhim ca Zariyat. Fa qarrabahu Zariyat, azariyat, Zariyat, suratu Zariyati. Moo tax idqa, waqa, faqa. Gis nga ko, dafa jël idqa trois premières lettres yi, waqa mu jël deux premières lettres yi, faqa mu jël aussi deux premières lettres yi. Idqa, waqa, faqa. Ñax nga xam ni araf yi yëpp dañuy sàdda seen raa, baat yi yëpp plutôt dañuy sàdda seen raa. Id qarraba qurbanan ca xisibu qaala rajulaani, si je ne me trompe. Ah, id qarraba qurbanan bi wa qarrabnaahu najiyan wa naadaynaahu min jaanibi tuuri, wa naadaynaahu min jaanibi tuuril aymani wa qarrabnaahu najiyan ca saaru Maryama. Kon qarraga day sadda.
Bii fa qarrabahu ilayhim fa qaala ala taakuluuna, ca ña seet si woon maam Ibrahima alayhi salaam, muy ganu malaayika ya. Kon fa qarrabahu mu rek Zariyat. Kon qarra saddara ñett la, ñu ngi koy tënke idqa faqa, idqa waqa faqa, idqa waqa faqa. Id qarraba ma nga njoogu, wa qarabnaahu ma nga Maryama, fa qarrabahu ma nga Zariyat. Sëñ Babacar, loolu moo nekkoon suñu rubrique li ñu may ci ay waxtu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla na Yàlla nangu koor gi. Ku ci joxe weexal, weexal bi c'est simple, demal ci ay plateforme Asfiya yi, moo xam YouTube la, moo xam Facebook la, moo xam TikTok la, nga abonné te bës cloche bi mu nekk weexal gi. Yàlla may la barke Alquran. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.